Waaw soxna Jaara, comme niñ koy daan defee à chaque fois rek, daagoote nañ fële nga xamante ni moom moo di ca marché Castor. Tey nag ñu fas yéene indi lu am solo muy di tax.
Xanaa tey grippe bi dalaa jàpp.
Waaw, tey dama xaw a soj nag.
Waaye yëkkatil kàddu bi tuuti.
Ñu indi woon li nga xamante ni moom moo di di tax, doxantu fa li nga xam ne moom moo di ca marché Castor, ñu daal di dem xoolaat élément bi rek te ñëwaat.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi la fekk ngay jaay, li ngay jaay moom moo tudd Di tax.
Di tax.
Di tax dañ koy bay?
Waaw, dañ garab la, garab.
Ah, garab la. Ok, fii la jógee Sénégal?
Sénégal la jógee, waaw.
Moom actuellement kilo bi lu muy jar?
Kilo bi 800.
Kilo bi 800 lay jar.
Waaw.
Ok, moom ay période lay am wala?
Waaw, par période lay am, par période. Ay période bii day def campagne bi day ay 5 mois mu arrêté, bu arrêté ay 5 mois mu ñëwaat. Mu ñëwaat.
Ok, di tax bi nii bu ngeen koy jënd yéen? Par peñe ngeen di jënd, par saako wala?
Waaw, par peñe lañ koy jënd nii quoi.
Par peñe, peñe bi lu mu leen di dikk?
Peñe bi à peu près rek mën na dikk ay 30 000, 40 000, ça dépend rek. Prix bi day balancé quoi.
Lii dafa am ay différence wala?
Dafa Waaw, nii lay mel de.
Nii lay mel?
Parfois mu am bu normal, yaa koy defar daal, waaw.
Waaw soxna Jaara, macha Allah, ma indi tey nag lu am solo muy di tax. Di tax nag garab la goo xam ne dafa am ay meññeefteef yu am solo. Li nga xamante ni moom moo di doom bi ci lay jóge, muy sax nag comme ni mango di saxee ak ay yeneen fruits yi nga xam da ngay faral di ko gis. Ci noonee rek di tax nag, li nga xam ne moom moo di xob bi lu ama ama am solo la ci dunduk doomu aadama, ndax li muy faj bari na, lu ci mel ni angine ak ñi nga xam ne dañuy am problème mu dënn di faral di sëqat ak yooyu, jël xob bi di ko baxal di ko naan am na ci solo lool. Ci noonee it li nga xamante ni it moom moo di prix ci marché bi actuellement mi ngi jar kilo 800. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jënd di ko jaayaat, ñu ngi jëndee peñe bi parfois ñu jëndee ko 40 000, parfois ñu jëndee ko 30 000 francs. Di tax nag Maam Jaara am na li nga xam ne moom moo di vitamine C. Vitamine C nag dafa baax lool ci doomu aadama, waaye it dañ ci faral defal nag ay jus yu neex. Man saa yu ma gisee di tax sama xel ci koor lay dem, ndax li ma koy faral di gis ñi ci di ko utiliser du ci bëri koor lay faral di doon. Ñu ci bëri jus di tax dañ koy faral di utiliser ci ko, te période koor ci lay gën a bari. Macha Allah, xam naa sëñ ma laaj sëñ Xaadim rek, sëñ Xaadim daa mel di tax de kilo bi 800 lay jar. Kilo bi 800 lay jar. Peñe bi ñoom ñu ngi koy jëndee diggante 40 ba 30 000 francs, ñu ngi koy détaillé.
Sax ñu commencé di ko defar lu mel ni genre pat. Am na di tax yoo xam dañ koy defee comme genre pat. Ah, di ko jaay par sachet.
Waaw, loolu mooy wan ni que lépp
développement
développement am na ci. Ndax bu njëkk da nga daan gis ni di tax defar bi dafa xawoon metti tellement, parce que da ngay dem jëndi ko, boo ñëwee raxas ba mu set, du ko ci gën dëbb ko. Boo dëbbee ba nga xam ne ñam gi ak kii bi détaché wu na, nga daal di koy xooj. Boo xoojee daal di segg, boo seggee daal di suukar, doog a am li nga xam ne moom moo di jus bi. Léegi nag léegi utilisation bi dafa gën a yomb, dafa gën a pratique, ndax comme ni ñu wan ne jigéen ñi léegi moom daanaka sonnatu ci dara, noqos sax dañ koy jël.
Lépp ak machine, nokkas sax dañ koy
Léegi daanaka lépp dafa pratique. Maanaam léegi mën nañ la ko defaral, defal la ko ci sachet, dañ koy def sax poudre pëndëx, nga xam ne léegi doo nekkati di dëbb ak di segg ak di yooyu, da ngay ñëw rek daal di defar suukar ba mu saf, daal di yokk benn sama.